Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, ba tey Ablaye Diop Gandigal weeg yéen ci tur Yàlla moom muy waxtaanee ak yéen rek ci xeeti laabiire lañ ci jublu. Gis nga tur Yàlla fi mu ne, ku xam tur Yàlla bu la ko xasee jox, bu fekk ni ma la ko misaale woon ci Allahu jaami ko jaami sax, bu fekkee daf laa toggaleel, bu fekkee yaa ko seetal ne ko dama bëgg tur bu may jaamoo Yàlla wala nangam, mu jël, mu daal di jël seet tur boobu, te fekk xam na ko laa wax de, mu xam ko te xam-xam ba tege ci yoon, mu daal lay booleel Allahu jaami sax jox la ko. Bu la ko xasee jox Allahu jaami sax boobu, bul dem ba soppi ko, bul dem ba soppi noonu ñetti tur yi noonu ñu tegaloo, nga dem di ko wér, di ko wér ba yàgg nga daan ne ah, naa jël jaam, naa jiital jaami, wala naa jiital rasaax soog cee teg, naa jiital rasaax soog cee teg jaami, mu mujj Allahu, wala naa noonu Allahu jaami sax noonu mu toggali koo daal, nga ne naa ko jéem a soppi. Saa soo ko soppee, yàq nga kii ba, ndax ne moom gannaaw da ko seetoon ci wàllu turu Yàlla, ñett yi noonu tegaloo. Boo demoon ba mu yàggit nag, mu ne la, bu fekkoon ba mu la koy jox daf ne la deel boo koy sikkar da ngay wax yaa Allahu jaamihu rasaax, yaa Allahu jaamihu rasaax, yaa Allahu jaamihu rasaax, wala mu ne la yaa Allahu yaa jaamihu yaa rasaax, yaa Allahu yaa jaamihu yaa rasaax, nga xam ne yaa day dugg ci diggante bu ne. Bu la ko joxee noonu, dee ko sikkare noonu te bañ koo sopp benn yoon. Bu fekkee ku xam laa wax de, bu fekkee ku xam tur Yàlla la, bu fekkee ku xam tur Yàlla, bu la ko xasee joxe noonu, bul dem ba mu soppi ko mukk, bu ko soppeeti, dee ko sikkare noonu mu la ko joxe. Bu fekkee ne nag dala ko joxe, nga xam ne maanaam dala ne dee ko sikkare yaa Allahu jaamihu rasaax, yaa Allahu jaamihu rasaax, nga xam ne yaa bi benn yoon nga koy wax ci tàmbali bi, moom it bu fekkee noonu la ko joxe, dee ko sikkare noonu te bañ koo soppi. Bul jël wenn di ko jiital, mbaa ngay dem ba yàgg nga ne naa jël wi teg fii, jël wi teg fii, di ko sikkare noonu de. Saa soo ko defee soppi nga doxin wa. Lu booba fokk ñu seetaat ko, ndax booba mën na laa bañ a jariñati, ndax gannaaw dañ ko seetoon ci sa jëmm bam déggoog yow, ci ku mën nag laa wax, bam déggoog yow ñu jox la ko ci noonu, saa yoo ko soppee yàq nga lañ la defaloon. Léegi yow boo amee problème yaa ko teg sa bopp. Tur Yàlla noonu lay doxe. Moo tax ma léegi gone yi ne jàng leen xam-xam, xam-xam lem la, jàng leen xam-xam te ndax fi ne teewut mën ngeen a amub xaalis, mën ngeen a wutub xaalis boole ko jàng xam, ndax moyen ku ko am mën ngaa jàng xam-xam. Ku xas am moyen ak moyen yi nga xam léegi ni mu bare, nga xam ci WhatsApp dong ngay jàng. Man Ablaye Diop nga xam WhatsApp rek ngay ubbi, ma bis bu set ma di la joxe leçon, mën naa laa bañ a xam, mën nañoo bañ a gisate, bis bu set dinaa la ko jàng njàng mu leer moo xam danga ko mën a jariñoo te dootoo ci njublang, dootoo ci def leen, dootoo ci.